صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Di leen bal xaq te di leen balu xaq te di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi nga xam ni moom lañ fi teewe ak ci weer wu tedd wii nga xam ni moom la ñu nekk, muy shahru Shaaban bi nga xam ni bu musaana teru, yonent bi alayhi salaatu wasalaam daana ci tàmbale di ñaaxe, di wax ay ñaan naan: Yàlla, allahumma barik lana fi Shaaban wa ballighna Ramadan. Waaye suñu sang bu tedd ba, suñu yaakaar ji, Cheikhul Xadim, moom it Cheikh Mouhamad al Bachir radiyallahu anhu, wax na ni weer yu su musaana teru dana dolliwaat ay ñaaxam bu baax, naan na ngeen góorgóorlu, fa inna al aduwa qad alima anna zamana xabsihi qad iqtarab. Noon bi xam na ni waxtu wi ñu koy waaj a jëng ñëw na, kon da ngeen farlu, ndax ci jamono bii ci lay profito ngir def ay nenam ci seen biir xol yi, mën koo tojtal ci weeru koor wi. Kon da ngeen farlu. Kon weer wi weer wu tedd la. Waaye liñ fi tax a daje rek mooy bis bu tedd bii nga xam ne moom la ñu ñëw, muy bis boo xam ne bisub yokk la, di bisub ndam ci lislaam, di bisub ndam ci taalibey murit yépp. Ndax tey jii dañoo ñëw ngir ubbi jàkka ji nga xam ni moom mooy jàkkay ji nga xam ni maanaam taalibey murit yépp ak mbokk jullit yépp ñoo ànd def ko ngir dooleel lislaam. Te xam ni jamono moo toll noonu, nit ñi di yokk, dëkk yi di yokk, bare bi di yokk. Yàlla may nu tawfiix ci barkeb Sëriñ Tuuba mi nga xam ne li mu bëggoon rek mooy li Sëriñ Abdul Ahad daan wax ni li ko taxoon di sonn mooy dafa bëgg bu yowmal xiyaamee, bu nit ak malaaka jinne taxawee, ku ñu mus a dénk jamono ku ne ñu woola di natt say jëf yaag sa waa jamono. Nee na dafa bëgg su boobaa bu ñu woowee Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mu geesu woo Cheikhul Xadim, mu geesu woo aw ñoñom. Dafa bëgg bu ñu leen di nattal seeni àndar, di xool seen jëf yu baax, dafa bëgg mu natt ba yàgg ba bloqué yowmal xiyaam. Sëñ Abdullah daana wax ne nag, Sëñ Tuubaa daana wax ni jëf jooju ku bokkul ca ñag ko amal farewoo ko fenn. Kon ñi jëf-jëf ji, tabarkallah, yàlla na Yàlla dimbali ñëpp, Yàlla gën a dooleel ñëpp ak mboolem jullit yi nga xam ni ñoom lañ ko bokkal. Ndax jàkka dafay lu am solo ci lislaam, ndax Alquran nee na bërëb bi gën a tedd ci kaw suuf ñu def ko, nee na mooy Kaaba gi. Te Kaaba gi li tax mu gën a tedd mooy day jàkka rek, day jullikaay. Moo tax Alquran ni: inna awwala baytin wudia linnaas lalladi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Yàlla nee na bërëb bi gën a tedd ci kaw suuf, nee na mooy Kaaba gi ak barab yi mel ni moom. Moo tax Yàlla bi muy wax jàkka dafa wax ni: wa anna al masajida lillahi fala tad'u maa Allahi ahada. Jàkka Yàllaa ko moom. Jàkka kenn du fa tudd kenn ku dul suñ Borom subhanahu wa taala. Waaye borom xam-xam yi nii, ndax kon jàkka mënees na ko askale nangam, comme li ñu naan masjidu rasul, jàkka yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wala ñu naan masjidu Quba, wala ñu naan masjidu sëñ diw, wala masjidu diw. Waaw, loolu lépp mën naa nekk, waaye nag jàkka ji na ko Yàlla lal. Kon jàkka dafa am rôle yu mag yoo xam ni daf ko war a jouer ci lislaam. Jàkka dafa am ay tegginam yoo xam ni incha Allah dees na ci leeral. Jàkka dafa am ay ngëneel, ndax Yàlla dafa bëgg lépp lu ko nit di defal, bu ko defee ci mbooloo moo ko gënal. Moo tax dañ aqimu salaa lay wax, taxawal leen julli. Kon waxul nga dem julli yow kese beru. Moo tax ñu ni julli ci sa kër li muy baax baax baax, julli ci mbooloo moo ko gën a baax. Waaw, ñoo ngi ziyaara sëñ Mamor ibnu Cheikh Mouhamad al Fadil ci dugg si gi mu dugg si. Waaw, ñoo ngi ziyaar bu baax Mbakke. Waaw.
Moytu leen fii lii, moytu leen, moytu leen.
Waaw, ñu may sëñ bi mu àgg. Kon.
Kon jàkka wala juma dafa am ay wàccuwaay, ndax Yàlla lépp lu ko nit di defal nga defal ko ko ci biir mbooloo moo ko gënal. Cheikhul Xadim nee na radiyallahu anhu, nee na ñàkk a fekk mbooloo, ñàkk a julli ca mbooloo ma, nee na léeg-léeg li koy waral, nee na bàkkaar moo la tënk, moo tax mënoo dem. Koo gis mënut a dem ci mbooloo yi rek, nee na boo moytul maanaam bàkkaar moo ko tënk, moo tax mënut a dem. Mooy mu wax ni falam yafut abda rabbi jamaatan illa bi fi'li zanbi. Nee na bari na jaam bu wuute julli mbooloo te nee na dara tegu ko ko lu dul ab tënk-tënku bàkkaar boo xam ne moo dox diggante ak moom. Yàlla na ci Yàlla musal. Kon julli ci mbooloo dafa am solo, julli ci jàkka ëppati ko solo, ndax bu ñu delloo rek ci Cheikhul Khadim, Cheikh Mahamad Bachir wax na ni daawul julli mukk lu dul ci mbooloo, waaye daawul julli ci mbooloo mukk lu dul ci jàkka. Kon loolu wane na ne julli ci mbooloo moom dafa am solo lool, rawatina ci barab yu mel nii, rawatina bisu ajjuma. Ndax ajjuma yonent bi nee na ku la njëkk a teel a dem rek moo la ëpp tuyaaba. Joxe na ko sax ci misaal ni ku dem ca teel a teel, nee na kooku am na ñetti montagne or ci niñ ko mën a waxee. Nee na ka ca tegu am na ñaari montagne, ka ca tegu am na benn montagne, ka ca tegu am na ab saam, ka ca tegu, ka ca tegu, ka ca tegu. Kon loolu lépp day ñaax rek ci maanaam fonk mbooloo ak fonk juma. Moo tax yonent bi ni bu ngeen gisee nit muy tàmm di dem jàkk rek, nee na seede leen am na ngëm. Ida raaytum rajula yaataadu almasajida fashhadu lahu bil imaani. Nee na bu ngeen gisee nit rek muy tàmm di dem jàkka, na ngeen xam ni kooku maanaam ku am ngëm la. Moo tax yonent bi waxaat ni képp koo xamante ni si xëy nga dem ci jàkka wala nga dem ci jumaa, nee na wala nga gont dem fa, nee na xamal ne suñ borom subhaanahu wa taala maanaam fayee na la àjjana. Mu waxaat ni jàkka Yàlla dafa bëgg loolu ku ko fonk. Moo tax yonent bi ni képp koo xamante ni si dugg nga ci jàkka rek, suñ borom danaan kii sama gan la. Sama gan nag, ganu Yàlla nag, nee na teraangam kenn yoru ko ku dul borom bi subhaanahu wa taala. Kon mbokki, barab bi nga xamante ne si Yàlla baaxee nañu ko ñun ñëpp, baaxe ko jullit yëpp, barab la boo xam ni bu jara sant la, ndax jullit yi amuñu fenn fu ñu mën a daje di fa nos seeni xalaat ak di fa dimbalante lu dul ci barab bii nga xamante ne si Yàlla moo ko moomal boppam, muy baytullah. Moo tax yonent bi fonkoon lool nit ña di fa ñëw, nga xam ni ñëpp a ci bokk yam. Ki néew doole ba amul dara, bu ñëwee ci barab bu mel nii warees na fee mën a am ndimbal. Ki nga xamante ne si loxoom jotul ginnaaw, bu ñëwee ci barab bu mel nii war na fee mën a am ndimbal. Ki dox guddi sax amut fu mu fanaan, bu ñëwee ci barab bu mel nii war na fee mën a am ndimbal. Ndax bu ngeen demee da nga gis ni boroom xam-xam yi dañ naan Seydina Umar ibn Xattaab daana tere sax waa Makka ñuy tëj seen buntu kër, ndax daana leen Makka moom ñëpp a fa bokk yam, Makka ñëpp a ko moom. Makka nag mooy barab, mooy taxawaayu suñu kër sëriñ su baax si ak taxawaayu jàkk yi nga xam ne Yàlla moo ko moom. Maam ñëpp a fa bokk yam, ku ñëw rek maam da nga koy bokk, ndax kër Yàlla la. Moo tax yonent bi, mbokk yi, bu ngeen xoolee da ngeen gis ni am na ndaw soo xam ni daraan dem di bale jàkka ji ak di ko setal ak di ca duy ay ndox ak di ca taal ay làmp ak di ko yittewoo. Yonent bi toog ay fan rek gisul ndaw sa, mu jug dem seeti ko, ñu ni ko nekkatu fi. Yonent bi daal di dem fa nga xam ne fa la ne, daat koy ñaanal, jullee ko, ni suñ borom subhaanahu wa taala ci boppam moo ma ko sant. Kon loolu day wane ni maanaam barab yu mel nii day barabu xame, day barabu daje, day barabu ndimbalante. Moo tax Yàlla bëgg gi mu bëgg lépp lu ñuy def rek ñu di ko àndandoo, moo waral mu ni nañuy julli julli juróom ci mbooloo yi. Su loolu jàllee, bu ayu bis gi matee, nañu dem ca jàkk ca jumaa ja, ñun ñëpp ñu ànd fa julli. Moo tax moo ci Alquran ni: iza nuudiya lissalaati min yawmi aljumaa fasaw ila dikrillah wa darul bay'a. Bu ñu noddatee ajjuma, bàyyi leen lépp lu ngeen di def, ngeen dem ca jullikaay ba, ngeen nekkal fa seen borom ab diir, soo ko wàññi ko nag dem ci seen yitte àdduna. Ndax bëgg rek mbooloo mi ànd, bëgg jullit yi nekk benn. Mu jàll ci loolu ni bu àjjuma weesoo, at mu ne na ñëpp daje ci benn barab bokk fa jullee, muy julli iid.
Su loolu jàllee, mu ne ku ko mën sëg dund benn yoon, na nga ci dem Makkatal Mukarram, nga def fa aj Makka. Loolu lépp rek day wane ni maanaam jullit yi dañoo war di ànd, dañoo war di nekk benn, dañoo war a bennoo, dañoo war di daje, ndax loolu mooy rôlu jàkka. Moo tax barab yi mel ni ku ko fonk rek, xamal ni Yàlla teg na la fu kawe kawe. Moo tax Yonent bi alayhi salaam wax ni: man ahabba Allaha azza wa jalla fal yuhibbuni. Képp koo xam ne bëgg nga Yàlla rek, na nga ma bëgg man Rasulullah. Waaye képp ku bëgg ku ma bëgg man Yonent bi alayhi salaam, fal yuhibbu ashaabi, na nga bëgg sama waa kër, na nga bëgg samay saxaaba. Moo tax Sëñ Tuubaa moom waxoon bu yàgg ni: asaxba rasulillahi inni xadimuhu muhibban lakum fi llahi wallahu yakla'u. Yéen saxaabata rasul, seede leen ni man Cheikhul Xadim ku leen bëgg bëgg gu wér la, te loolu Yàlla moom moo koy seede. Moo tax Yonent bi ni képp ku ma bëgg na nga bëgg, maanaam képp ku bëgg Yàlla na nga ma bëgg, ku bëgg ku ma bëgg na nga bëgg sama saxaaba yi, waaye ku bëgg sama saxaaba yi na nga bëgg Alquranul Karim. Ku bëgg sama saxaaba yi na nga bëgg Alquranul Karim, waaye ku bëgg Alquranul Karim na nga bëgg jàkka. Nee na ndax jàkka yi fa innaha afniyatullahi, mooy ay ëtti suñ Borom subhanahu wa taala. Abniyatun adina Allahu fi raf'ihi, ay keno la yoo xam ne suñ Borom moo digle ni nañ ko yëkkati, nañ ko baril ci jamono. Wa baraka fiha, Yàlla tamit moom moo barkeel barab yu mel nii. Waaye yemu ca, maymunatun maymunun ahlaha, Yàlla dafa barkeel barab bi, barkeel ñi nga xam ne ñoom ñoo ko taxawee. Mahfuzatun mahfuzun ahlaha, barab la yoo xam ne suñ Borom wattu na ko, waaye wattu na képp koo xam ni yaa nga ca biir di ko jéem a dundal. Yonent bi ni ñoom day mbooloo mi ni hum fi salaatihim wallahu azza wa jalla fi xawaijihim, ñoom ñoo ngi bàyyi seen lépp, nga xam ni talunu dara, amuñu benn yitte lu dul rek ñëw dundal waxtu wi, waaye nañ xam ne Yàlla dana leen wutu ci seen soxlay bopp. Ñoo ngi ci biir jàkka yi, waaye Yàlla moo ngi leen gaw, wër leen ak kaaraangeem, ndax loola mooy nit ñu baax ña nañ meloon. Ñooñ lay tagg: rijaalun laa tulihim tijaratun wala bay'un an dikrillah. Mu ni aw góor lañ. Alquran bu ne rijaal nag, maanaam taxawaay moo koy maye. Rijaal, aw góor lañ boo xam ne laa tulhihim tijaara, am njaay wala njënd du leen fabbi, wala bay'un an dikrillah, ci tudd Yàlla, ci dem taxawal julli, wa iqaami salaati wa itaa zaka. Ñoom la Sëñ Tuubaa di tagg, di wax seeni mbaax ca téere bu ñuy wax Nawju Qadaa'il Xaaj, ni kaanu ila al uxra zawin talaaqi izwaajahu darrata bi talaaqi. Ñoom dañoo jublu woon ci àdduna. Moom nag Cheikhul Xadim bokk na ci may yi ko Yàlla may, lépp loo xam ne rek wax na ko ca ñi jiitu woon, lu mu wax ca ñi jiitu woon rek, wala mu ko wax Yonent bi alayhi salaam, da ngay gis ne suñ Borom daf ko koy defal ci aw ñoñam, daf ko koy defal ci waa këram. Moo tax mu ni ñoom dañoo jugoon rek jëm ci Yàlla, jëm ci maanaam fase àdduna, suñ Borom daal leen defal mboolem loo xam ni bëgg nañ ko. Kon barab yu mel nii dañ koy ubbi ngir mboolem jullit yi ak way néew doole yi ak ñëpp, comme ni nga xam ni moom lañ ko waxe woon sànq. Di barab boo xam ni barab bu xamantale it ci kàttan suñ Borom subhanahu wa taala. Moo tax ñu ni képp koo xam ni fexe nga ba def ci sa dërëm, wala nga bokk ci ñi ko def, wala nga defal ko sa bopp sax, man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baytan fil janna. Képp koo xam ne tabax nga jàkka, wala nga fekk jàkka ju ñuy tabax nga def ci sa dërëm, suñ Borom dana la faye ajjana, suñ Borom dana la faye ajjana. Yonent bi wax na ci beneen xadis ni ñi nga xamante ni si ñoom ñooy taxawee barab yi jullikaay yi, nee na ñoom bu yomal xiyaamee ba ñëpp taxaw ca penc ma, nee na jàkka yi nga xam ni moom lañ daan dundal, nee na jàkka yi day naaw nekk ay avion ci misaal. Nee na su boobaa noddukat ya ñooy ne ca biir ak imaam ya ak ña fa daan jullee ak ña ko daan setal. Nee na ku ne la ngaamitu ñu ànd. Nee na buñ ne pëyi naaw, nee na ña ca des ñëpp taxaw ca penc ma, dañ naan ñële de xam naa ñooy VIP yi ci misaal, ñële daal ñoom ñooy malaayika yi almuqarrabuun ak yonent ya ñoo nekk noona war seen avion di naaw, bàyyi nit ñi ci njàqare mi. Yàlla daal di yebal aji wooteem muy ab malaaka, mu daal di wax ni déedéet, ñële duñ ay malaaka, duñ ay yonent, ñële mooy ñi nga xam ni ñoo daan taxawee jàkka yi ca àdduna, ñoom la Yàlla settee fii daat leen di dugal Ci waruwaay wii pour jéggil leen ñu daal di mucc ci coono yi nga xam ne moo am ci bis bii. Te loolu rek la ab jullit di ñaan. Ab jullit li muy ñaan mooy nekk ci
Média bi, ngeen baal ma, dañu ne ci jeexal, ngeen baal ma.
Kon ab jullit li muy ñaan rek mooy loo xam ne ëllëg Yàlla dina ko ci fay àdduna, fayee ko ci bànneexam. Te loolu li koy maye mooy nekk ci li nga xam ne Yàlla daf koo bëgg, nekk ci li nga xam ni maanaam mbokk jullit yi ñoo ngi ci ànd di ko def, di ko taxawee. Suñ borom su ëllëgatee mu faye la yiw wu mag a mag a mag a mag. Li ñu nangu sax ci suñu kilifa yi nga xam ne ñoo fi jiitu woon, muy ku demee Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, daf daan wax ne Sëñ Tuubaa néew na muy toog ci barab ba jug te du tëjee benn aaya Alquran, mooy saabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardi samaai wal ard. Njëkkante leen jëm ci àjjana joo xam ni maanaam largeur ba rek moo gën a yaatu àdduna, gën a yaatu suuf. Kon loola li koy maye nag mooy fonk barab yu mel nii, fonk bis yu mel nii. Moo tax barab yi dafa am ay teggin yoo xam ni borom xam-xam yi lim nañ ci lu bare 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 bare. Am na ci ñu ci lim ba am lim lu ëpp 15. Ñu ni barab bu mel nii muy masjidullah, kenn waru ci ñëw di jël di jéggat ay nit. Maanaam da ngaa war a fo fu mbooloo ma yem rek yem fa. Li Cheikh Sidi Hadji Malick radiyallahu anhu waxoon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni maanaam fu jataay mosa yem rek foofa mooy tooguwaayam. Loola sang bu tedd ba wax Cheikh Sidi Hadji Malick radiyallahu anhu ni yonent bi fu toogaay musa yem rek bu duggee foofa lay yem. Kon jàkka kenn waru fi ñëw di jéggat ay nit. Jàkka dañoo wax ne bokk na ci ay tegginam, boo duggee na nga nuyu ña nga xam ne ñoo toog ca jàkka ja, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ni boo fa fekkul kenn nag, ñu ni ab jullit du wéet mukk. Jullit du wéet, ndax jullit lu gàtt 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 am nga escorte boo xam ne ëpp na 10 malaaka. Malaakaa ngi ci sa ndeyjoor, malaakaa ngi ci sa càmmoñ. Am na malaaka yu lay téye di la garde, te am na malaaka yu nekk ci biir jàkka ji. Ñooña nga nuyu leen daal ne assalaamu ala ibadillahi salihin, bu fekk ko kenn ci jàkka ji. Soo ko julli ñaari rakka, loolu bokk na ci teggini jàkka. Jàkka kenn du fa yëgle lu réer. Yonent bi alayhi salaam dégg na kuy yëgle lu réer, mu ne ko Yàlla bu mu feeñ. Danoo sopp sax boo déggee kuy yëgle ci jàkka nga wax ko kàddu googu, ndax jàkka Yàlla rek ko moom. Bokk na ci teggini jàkka, kenn waru fee nekk maanaam di fa tifli wala di fa taqal dara loo xamante ni ci sobe la. Bokk na ci teggini jàkka it, kenn du fa nekk di waxtaan waxtaanu àdduna. Mënees na faa waxtaan waxtaan woo xam ne dana jariñ nit ñi, waaye waxtaanu àdduna moom kenn du ko def ci biir jàkka, dañ koy tere. Wax nañ ni sax luy waral mbugalum suñ borom la subhaanahu wa taala, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaye jàkka it kenn waru faa nekk di fa yëkkati lu dul kàddug suñ borom subhaanahu wa taala, wala lu mel ni loo xam ne wax ju baax la, muy ay way yoo xam ne comme xasida Cheikh Ahmad Bamba yi nga xamante ne si lépp da ci tagg Yàlla ak yonent bi alayhi salaam, wala xasida mag ñu baax ñi, yooyu mënees na ko faa yëkkati, waaye na nekk rek maanaam loo xam ne maanaam Yàlla rek moo tax ñu def ko. Kon jàkka ay tegginam maanaam yu limoo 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 limo limo la. Kon daal mbokk yi, nañ leen dellu sant Yàlla bu baax a baax a baax ci barab bi nga xamante ne si moom lañ ñëw tey ngir ubbi ko, muy barab boo xam ni jullit yëpp a ko mokk, jullit yëpp a ko moom. Ndax Yàlla amul barab boo xamante ne si gën na koo fonk wala mu gën koo taral ci jullikaay yi nga xamante ne si moom la jullit yi taxawal te di ko julli. Li ñu waxoon sànq rek doy na sëkk taraanga, doy na sëkk maanaam màggaay. Wax bi mu waxoon ni maanaam wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada, jàkka yi Yàllaa ko moom, nañ ko ko moomale. Waxaat ni képp koo xam ne toog nga ci jàkka, yaa ngi toog ak sa borom subhanahu wa taala. Wax ni képp koo xam ne nag jug nga di jëm ci jullikaay bu mel nii, yonent bi nee na na nga xam ni sa jéego yi ngay jéego ñaari jéego rek la. Nee na benn bi day far say bàkkaar, waaye beneen bi ci des nee na day yëkkati say daraja. Kon loolu day lu jara def la. Nee na képp koo xam ne jug nga dem ci jàkka, nee na jéego yi ngay jéego, benn baa ngi far say bàkkaar, beneen bi ci des moo ngi yëkkati say daraja. Kon loolu ku ko xam rek, kon loolu ku ko xam rek war cee góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.